Ay ca mi ngi noonu de, Manu bu Jaxaay. Ah. Nga mel ne Manu bu Jaxaay ak Boy Buuba la de wala lan? Boy Diouf ak Manu bu Jaxaay. Manu bu Jaxaay moo def rasta yi. Waaw. Manu bu Jaxaay ak Boy Diouf. Manu bu Jaxaay. Manu bu Jaxaay ak Boy Diouf. Manu bu Jaxaay ak Boy Diouf ña nga ci côté saako yi ñoom ñaar. Manu bu Jaxaay ak Boy Diouf. Manu bu Jaxaay ak Boy Diouf. Manu bu Jaxaay ak Boy Diouf. Eh, ña ngay bëre de ñoom ñaar. Xale ba Boy Diouf fi mu jàpp baax na de. Loxo ba mu ngi ko yoroon ca ndigg la, waaye teggi na ko foofu. Jege nañ saako yi. Est-ce que xam nga ne ñaari xale yi bëri ci wetu saako yi la ñuy bëre ci el yi.
Boy Diouf mu ngi koy jéem a wër, mais Manu moo koy bañ.
Manu bu Jaxaay ak Boy Diouf. Boy Diouf moo leen won ginnaaw, Manu bu Jaxaay moom ngeen jàkkaar lool, ñu ngi noonu ñoom ñaar. Manu bu Jaxaay ak Boy Diouf. Manu bu Jaxaay ak Boy Diouf ñu ngi noonu ñoom ñaar ci biir géew gi. Ña ngay bëre de.
Booy wet bi neex na de. Booy bi wet gi neex na de. Booy bi. Boy Diouf mi wetam gi neex na.
Wet gi neex na.
Saf sàpp la yor.
Ay caat bi siflé waat na. Manu bu Jaxaay ak Boy Diouf ñu ngi noonu ñoom ñaar ci biir géew gi. Boy Diouf nekk seen càmmoñ, Manu bu Jaxaay nekk seen ndeyjoor. Manu bu Jaxaay ak Boy Diouf. Manu bu Jaxaay ak Boy Diouf ñu ngi noonu ñoom ñaar ci biir géew gi. Manu bu Jaxaay ak Boy Diouf. Manu bu Jaxaay ak Boy Diouf ñu ngi noonu ñoom ñaar. Manu xëcc na ko, xale ba daal di bañ, téye na loxo bi. Manu bu Jaxaay ak Boy Diouf. Manu. Manu bu Jaxaay ak Boy Diouf ñu ngi noonu ñoom ñaar ba tey ci biir géew bi. Manu bu Jaxaay moo leen won ginnaaw, Boy Diouf moom ngeen jàkkaar lool.
Liss Ndiago ki taxaw, mais bii moo amaat problème léegi.
Ci ñu ngi noonu ñoom ñaar ba tey de ci biir géew gi. Manu ak Boy Diouf. Manu bu Jaxaay ak Boy Diouf. Manu bu Jaxaay ak Boy Diouf. Eh, laa ilaaha illallah, Boy Diouf fa nga koy manœuvrer. Waaye génn na ca, maytul, attention, ñu ngi ci suuf ñoom ñaar. Laa ilaaha illallah, xale yaa ngi bëre nag nabi. Ña ngay bëre. Boy Diouf ak Manu bu Jaxaay, fii dara mën na fee xew, fii dara war na fee xew. Li ngay forcé, bul ko forcé Boy Diouf. Boo ko forcé.
Waaw. Attention, bàyyi wan na ngemb gi. Billaay yow. Billaay yow.
Boy Diouf génn na. Boy Diouf am nga benn avertissement, da ngaa génn bëreel, da ngaa génn saaku yi. Ay ci ñu ngi noonu ñoom ñaar. Daanu nga, daanu nga, Manu daan na ko. Manu bu Jaxaay daan na ko. Mu ngi noonu de.
Waaw, merci Madou bilaay. Nice. Waaw, noonu la demee, moom champion la. Yee te bërekat la. Waaye man dama bëgg leen rek laay ñaan waa Jaxaay ñu jàppale ma barke Seydina Mouhamed. Moo tax sama laaw dafa métti barke alxuraan. Waaw, maa ngi sant sama waa dëkk bu baax a baax, waa Waalo. Te ñëpp ma ñaanal. Bilaay te saa moom champion la gaañ. Waa di bëgg waa Jaxaay yëpp. Waa Jaxu yëpp maa ngi sant bu baax a baax di leen barke alxuraan. Ñëpp ma jàppale tey.
Maay booy, bëre ngeen lu neex nag, maay booy.
Waaw gaan barki alxuraan karim. Lamb ji nii sama rak ma bokkal rek, sama rak moo accident géej lap dee barki alxuraan karim. Dama ko bëri ak ñàkk a pexe. Billaay wallaay taala, champion la, jàmbaar la nag, nangul naa ko. Billaay wallaay taala, bañ lu ma wax, nangul naa ko bëre bi, mais promoteur nañ bàyyi loolu. Sama rak dafa dee démb, dafa dee démb si géej gi démb. Tey soo ko jot koor bi moo ñëw di bëri si koor bi mu ngi soog a ñëw instant boobu noonu, ma bàyyi ko ñëw bëre combat bi. Bëri naa ba pare barki alxuraan gi. Loolu yaa ngi yàlla defal jàmm, mooy loolu. Mais promoteur nañ bàyyi loolu quoi, nañ bàyyi affaire yooyu noonu. Am naa dese, mun maa forcé bañ a bëree barki alxuraan di kirim. Billahi wallahi taala, champion la, jàmbaar la.
Yàlla dooleel kàttan la, sport la. Boy, sport la. Waaw mbër. Si bëre dóor bi.
Waaw, naa bëre dóor bi, xam nga rek ren am naa trois combats bëre dóor mu yàqu. Barke alxuraan.
Mais yaa ngi ak licence.
Waaw, maa ngi sama licence lépp, mais amaana déwén mooy loolu incha allah.
Kan la la joxoon?
Joxoon ma ay boy, ay fidèle, ay ku ne ay xam nga du ma tudd seen tur tamit, da leen may kot.
Boy, est-ce que xool nga li ngay bëree yow?
Non, man mbër laa, ku ne si ginnaaw kii. Barke yàlla doo ragal dara.
Kooku maa ko formé Am ngeen coach.
Barke alxuraan. Waaw, noonu Ñu jàppale bu baax.
Yéen waa Jaxaay.
Man dama leen wax ñu jàppale ma. Ñu ne tey lu ma topp. Te tey combat jeudi
la. Yow mag mbër, doom mbër.
Non, man mooy loolu, du ma doom mbër sax. Naa noonu la demee, mais damay sant sama yaay bu baax, barke Sidina, sama yaay dafa may jàppale barke alxuraan. Tey dafa sonn si làmb ji.
Victoire bi sa yaay nga ko tuddee.
Moom laa ko may ak sama waa kee, waa benn baraak. Tey ñëpp la ñoom ñoo bàyyi seen yitte, seen lépp ñëwoon ma barke Sidina, sama waa dëkk, waa Waalo, sama maam, sama ndiyaay, di sant sama mag Amet, day sonn si man, lu ne lay def si man, ak giri ay njaay yax.
Yow doomu matu nga wala doo doomu matu?
Non, matu sama yaay la. Grand, maa ngi ñaan nag après nga ñëw koñ ba, nga ñëw jax ba, waaw mooy loolu.
Matu nee na dina ñëw seet si.
Billaay, sant Jaxaay yëpp yëpp, baa kenn, waa Géejawaay tamit gis nga ñoo ngi ne la barke alxuraan.
Da ngaa laal Jaxaay, laal Géejawaay.
Waaw, waa Alba maa leen bëggee bu baax. Xam nga waa Campos ñoom ñëpp, waaw gis nga nuñ def, waa Tëngéej ñoom ñëpp mooy loolu. Booy am combat ku si mel ni Garga, maa ko ñaanal ndam. Booy Morola vite fait vite fait dafa war a bëre le 18, di ko ñaanal ndam.